Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëw ci yaatal gi. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, avocat kii di Mouhamed Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom, ci jamono ji mu nekk ci loxoy yoon. Avocat yi jàkkaarloog taskatu xibaar yi, xam leen ni daanaka li àq ak yelleefam dañ ko salfaañee, ndax it lépp luñ koy toppee gisuñu ci dara. Moo tax nag tey ji ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Xam naa ne tout balaa xibaar yee buur, ñu ñëw ci ak yenn ci kàddu ñi nga xamante ni ñoo yor daanaka ñooy avocat yu Farba Ngom. Ñu dem ba Ziguinchor ca Bignona. Foofu nag daanaka ab bés la boo xamante ni ci gox ba amul dara, benn yëngu-yëngu amu fa. Ñu tuddee ko ville morte. Jakarta maan yeeg boutique yi, oto yi, daanaka dara dawul. Li ko waral, gannaaw ab jiixi jaaxa bu dox ci diggante sëriñ bi di Cheikh Fansou Bodian, ab gannaaw ab takk der boo xam ne dafa doon amal ab contrôle boo xamante ni daanaka ñi fare ca gox boobu ànduñu ci benn yoon. Ñu teelu ci leeral geeg Boubacar Diassi.
Koom-koomu Bignona dafa jékki-jékki taxaw bés bu ñu nekk nii. Amul oto bu transport en commun buy daw, boutique yeeg lépp luy barabu njaay daal di wàcc seeni rideau. Jakartamaan yi ñoom it toog banque seeni yoxo. École élémentaire ya, collège ya ba ci lycée ya, ñoom it jànguñu. Ci biir commune bu Bignona am na sax ay yoon yu ñu baare. Li waral lu ni mel, transporteur yeeg commerçant yu nekk ca Bignona ñoo jël ndogal ni dañuy amal ab journée ville morte, maanaam bés bu ñuy jàpp ni ab dëkk bu faatu la, ndaxte du am lu ciy dox. Jubluwaay ba mooy ñaawlu ab jàmmarloo bu am diggante ab gendarme ak menn chauffeur bu convoi bu Cheikh Fansou Bodian bés ni ki samedi bii ñu génn ci route nationale numéro 5. Taalibe yu kilifa diina gi daal di jàpp ni lu mënoon ñàkk la. Askan wi yeewu ci commune bu Bignona daal di ci toftal ab doxum ñaxtu, waaye kilifa yu nekk ci département ba ñoom it tooguñu baax seen yoxoo, ndaxte daal di nañu woote gën kaa néew benn ndaje ak taalibe yu kilifay diina gi ngir mën a seet ni ñuy saafaral mbir mi. Waaye lu ne mel taxul koom-koom dëkk bi daal di dellu fu mu nekkoon. Li ciy ay jéego mooy route nationale numéro 4 bi nga xamante ni moo jóge Dakar jëm Ziguinchor, jot nañ cee génnee barrage ya.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, ñu dem ba ci jafe-jafe yi nga xamante ni mooy dox ci diggante ñi jiite Dakar Dem Dikk ak ñenn ñi ñu fay xëy. Daanaka ak jafe-jafe moo ci am, ndax ñenn ñi ngi laaj seen koppar, rawatina seen payoor yi nga xamante ni daanaka ñuy gis ni balaa ñu ciy jot dañu ciy sonn, te tamit dañu bëgg ñu joxe leen ko fële ca caisse de sécurité sociale. Ñu teewlu ci kenn ku yor seen kàddu di Ndeye Awa Top Diop, ñu teewlu ay kàddoom.
Prestation familiale yi ñuy am, dañuy gis ne ñu ci bëri dañuy déposer seen i papier, ñu naan leen seen i kii paiement ba léegi jàllagul. Au dernier moment jot nañ ne ñoom seen i numéro fictif te woon boobu ba léegi seen numéro baaxul. Ñeneen ñi dañ leen di fay tey, nga toog des années 2024 bi presque kenn fayul. Mu doon lu ñuy ñaxtu, lu ñuy ñaawlu. Ñu bëgg de ce fait paiement yi mu jógee ci loxo direction générale, loxo Dakar Dem Dikk, ñu koy jëlee directement au niveau de la caisse. Ñu am tamit suñuy mbokku naataangu jigéen, suñuy mbokku naataangu jigéen ñi dañuy accoucher. Soo xasee Dakar Dem Dikk, boo xasee ba jël sa congé maternité, léegi yow de ce fait caisse moo la war a fay sa salaire. Léegi ñoom depuis lors bi ñu am na si sama benn collègue au nom de Awa Ndiaye, depuis bu mu jëlee congé maternité ba léegi ba am doom, ba doomam presque mi ngi si 3 mois, caisse de la sécurité bi mosu ko jox benn paiement. Mi ngi si quatrième mois bi nga xamante ni jotul dara. Fan yi passé dafa ñëw di déposer encore service kii wu attest kii wam reprise, certificat de reprise am, nanguñ koo jël. Ñu ne ko dossier yee duggagul. Ñun xamuñu luy problème bi. Te nit ki tamit salaire nga am, yor say njaboot, war a fayeeku, toog 4 mois, 3 mois duñ la jox sa xaalis. Dama xamul ci au nom de quoi, fan lañ ko teg.
Ñu wax ci leneen, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, avocat wu kii di Mouhamed Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom, tey jii dañoo jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Daanaka ñoom ñëpp ñu maase ne daanaka li ñu duppee àq ak yelleef dañ ko salfaañe. Ñu teelu ci leeral geeg Fatima Touré, Mouhamed Dieng.
3 weer gannaaw buñ ko téyee ci kaso bi, avocat Mouhamadou Ngom ñu naan kan Farba, ñoom ñi leen nag génnaat di ñaawlu bu baax procédure judiciaire bi nga xam ni amal nañ ko gannaaw ba ñuy dut baaraamu tuuma ki nga xam ni moo di seen client.
Dama ne réew mi lay waxal ak àddina bi, lii ñu def tey ki nga xam ne mooy Farba Ngom su dénk ma boppam comme ni ma ñeneen daan dénk seen bopp, daganul, du noonu, awul yoon. Neewu ma moo def, neewu ma deful, neewu ma moo def, Neew ma deful, xamaguma ku def, xamaguma lu ñu def. Waaw, nit da nga koy jàpp dugal ko ci kaso, yàq addinaam, yàq njabootam, bëgg si yokk sax njabootam, bëgg a yokk njabootam ci kaso googu. Sa ba tey jii neewoo ko yaa def lii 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 lii, moom laa la teg sama ngi koy wone.
Ñoom ñi le nag jàpp ni dafa am violation bu rëy jëm ci droit Farba Ngom, ñuy duut baaraamu tuuma justice bi ne dañoo nekk ci acharnement.
Dama ne kuy tuumaal nit wane ko, boo ko wanee def li nga war a def, wante wane woo dara, laajoo dara, waxoo dara. Nit ki am na alal, tëj naa ko ngir am na alal. Yaay bi ñu yàgg a ñàkk alal ñun ñëpp. Ku jël alal joo warul jël nag dañ naan waroo ko jël, nii nga ko jëlee daganul nii, awul yoon nii, di la ko waneen tex yow ba mu wóor ne ba sa diggo xol nga xam ne jàpp nañ la. Sa alal ji foo ko jëlee pii tëj 3 weer jeex na. Man day loolu laa gis, wante dama bëgg ngeen xam ne waxtu bii nu toll ña jàpp Farba Ngom newuñu ci yoon, ñoom ñooy tooñ yoon.
Depuis ba problème bi jógee nag, ñu xalaatal ni Farba Ngom dafa rek bokk ci blanchiment de capitaux, ñu estimé ko ci 125 milliards de francs CFA. Avocat Farba Ngom yi nag ñoom daal ci dut baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di pôle judiciaire financier, ne rek dañoo nekk ci seeni mission. Ñoom ñii le nag dañoo jàpp ni rek tey jile dossier bi règlement de compte la.
Fatima Touré, jërëjëf. Ñu jàll ba boori Kédougou, foofu ca département bu Salémata. Foofu nag daanaka ña fa fare ànduñoo ak dogal gi nga xamante ni lii di waa service bu département bu eaux et forêts fas yéene jël ngir appliquer li ñu duppee code forestier. Moo tax nag ñu mer ba fut amal ab doxu ñaxtu jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ñu teelu ci leeral geeg Ibrahima Jabaxate.
Askan wi di yeewoo fii ci diwaanu Salémata ñu amaloon tey ci suba dox ñaxtu pour wone seeni naqar ci li ñuy woowee ëppal bi waa service des eaux et forêts amal ci seen kaw. Marche pacifique bi nga xam ne takk der yi ñoo ko encadré ànd na ak slogan hostile yi ñu yëkkati jëmale ko ci élément secteur forestier yi Salémata. Manifestants yi dañu tuumal ñenn ci agent eaux et forêts yi ci ni ñuy doxalee seen liggéey.
Sonn nañu parce que ñun dañoo war a béy, nawet jot na, taw na dèjà ñetti yoon, kenn mënul béy. Am nañu suñu jiw, am nañu engrais, malheureusement am ñu suuf, mënuñu am suñu suuf ndax eaux et forêts nee nañu balaa ñuy dagg dara pour fu ñuy béy il faut ñu fay. Te ñun population pauvre lañu, ku amul lu muy lekk du mun a lu muy fay garab pour nettoyer. Loolu mooy problème population Salémata.
Bi ñu jokkoo ak kii di chef de service des eaux et forêts bu Salémata, xamal nañu ne mënu ci wax dara ci mbir mi. Waaye ci jamono ji fii ci Salémata, ci diggante askan wi ak élément eaux et forêts yi neexul dara, ba tax na sax askan wi di ñaax autorités yi ñu wax ak élément eaux et forêts yi pour ñu mën a ànd ak dal.
Jabaxate, jërëjëf. Ñu wax ci wala ñu jàll ba Sédhiou, ñuy liggéey ca mairie ba ñu duppee leen ay agents municipaux, ñoom it dañu mer ba fut ndax ci jamono ji moo tax ñu amal ab sitting jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax li leen naqari mooy payoor gu yéex ak it tamit yenn ci jafe-jafe ngir ñu taxawu leen bu ñu feebaree. Moo tax nag kenn ku yor seen kàddu yëkkati fa ay kàddu, waxit jébbi li leen naqari yëpp, muy Ndeye Sira Traoré di secrétaire ñey liggéey foofu ca mairie bu Sédhiou, ci micro Bakary Konté ak Khali Diémé.
Neexuñu, xol yi féexuñu, dañoo yàgg di waxtaan, di xool nan la ñuy def ba ñu améliorer suñuy condition de travail, maanaam suñu nekkiwaay si biir mairie bi. Mais gis nañu, waxtaan nañu, waxati waxati, mais dañoo gis ne comme li ñuy wax, defe naa nopp si ñuy tëx la ñuy waxal. Te comme que lu ñëpp bokk dañ ko war a waxtaane, bu fekkee nangu nañu, ñu gis ne waxtaan bi nanguwuñ ko. 10 ans mooy 10 at. Depuis 2014 amul benn agent bu avancé. Bu loolu weesoo, ñun tey ku fi feebar sa amoo xaalis pour faju, maanaam àllaaxira nga jëm. Loolu defe naa métti na lool, te gis nañu dëkk bi nu mu méttee. Ndagam ñi am salaire bu bari ñooy am ay prime, di am ay avantage, di ko soxla, waxatuma la ñun ñi nga xam ne suñu salaire li Yàlla xam doy na. Suñu premier interlocuteur nag mooy secrétaire municipal bi. Moom la ñu waxal, mu ne nañu xaar, nañu xaar, parce que amul woon temps pour calculer loolu. Bi ma gisee ne maanaam mu ngi gudd 10 at, man mii ma jël sama propre responsable, jël samay propre moyen, dem Dakar calculer kaak suñu SG général, nga xam ne mu métti lool. Bu ñu ko calculer ba ñu tënk ko, Ñu ñëw jébbal ko ko. Biñ ko jébbalee, mu ne gis na ko, waaye bi mu ko gisee ba tey musuñu woo, musul toog ak ñun waxtaan ceeg si ñun. Ñu ne nag kon loolu yabeel lay ne. Kon loolu nag dafa nuroog ñun agent yi duñu ay nit, dafa nuroog ñun agent yi amuñu benn gëdd. Fi ñu tàmbalee nii, fii la ñuy dooree, maanaam après dañuy def préavis de grève, dañ koy déposer. Bu fekkee fii ak diir bu jàllul, ñu daal di dem nag grève illimitée. Tant que lii fayuñu ko, duñ si jógee.
Ña jiite mairie boobu nee nañ dinañ yëy yàbbi ci mbir moomu ci ay fan yu néew. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, assise bi ñu jagleel ñi yëngu wala ñi xëy ci wàllum daara yi ak it ñi leen di jiite, jëwriñ bi yor wàllum njàng meek njàngal mi teewe woon nañ ko ngir rek ñu booloo indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la sëriñu daara yeeg ñi nekk ci daara yi li ñuy dund. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Tey nag lañ ko tàmbali li nga xam ne moom la ñuy wax les assises nationales des daara, maanaam waxtaan bu yaa jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di daara yi. Ñu seen leen indil ñu dugal li nga xam ne moom moo di enseignement daara yi lay ci système éducatif sénégalais bi lee.
Ces assises que nous lançons aujourd'hui ne doivent pas être un exercice d'apparat.
Lël bi nga xam ne ñu ngi koy lancé tey nag waruta doon ab lël boo xam ne ngistal la, wala itam lël boo xam ne séminaire lañ koy jagleel rek wala conférence yoo xam ne ay experts ñoo ci nekk. Dafa war a nekk nag loo xamante ne lu dëggu lay doon. Ñu dem bu baax a baax ci acteurs yi nga xamante ne ñoom la soxal ci région yépp, dem ci daara yi nga xam ne ñoo gën a nekk fu sori, ñu déglu leen, waxtaan ak ñoom, ndaxte nag foofu ci terrain bi fii nii la ñu mën a gisee am ay solution yoo xam ne dina mucc ayib.
Mu di initiative boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di maître coranique yi rafetlu nañ ko bu baax. Ñoom ñi di jàngale di ñaan nag képp koo xam ne rek moo di seen mbokk nekk fépp ci Sénégal ñoo bokk ci li nga xam ne moom moo di assise nationale yooyu.
Te fexe ba acteurs yi bokk ci daara yi di sëriñ daara yi fekke waxtaan yi, ndax ñoom ñooy dund daara, ñooy dund jafe-jafe daara. Ñoom buñ ko fekkewul, jàpp nañu ni liñ ci bëgg duñ ko mën a am.
Ndax yile assise nationale, bu ñu xoolee lu toll ci 2 millions de ndongo daara ñu ngi nekk fii ci Sénégal, nekk nag ci 16 800 daara. Banque mondiale fas yéene ci dugal loxoom pour nag jàppale leen.
La Fédération nationale des associations d'écoles coraniques.
Fédération nationale association école coranique yi ñu ngi toll ci 16 800 daara. Boo xoolee ci xayma, ndongo yi toll nañ ci 2 millions. Genre école yi nag ñoo gën a accessible, surtout ci ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci dëkk taax yi. Banque mondiale jàppale nañu bu baax ci projet bi ngir ñu gën a améliorer lépp lu jëm ci wàllu qualité, waaye tamit transparence jëm ci wàllu jàng bekk njàngale bi. Loolee sax moo waral mu investir ci lu toll ci 18 milliards.
Concertation yi nga xam ne fas yéene ko def ci département yi nekk fii yépp ci Sénégal, assises yi nga xam ne moom lañ ca nar a toog waxtaanee ko, fas yéene ko amal ci mois d'octobre bii ñu dëppmal.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Moom jëwriñ bi yor wàllum njàng meek njàngale yéy na yàbbi ci li xew bërki démb fële ca école ba nekk ca Ziguinchor, école bi duppee Saint Antoine bu Padoue, muy ci mbirum Fosco yeeg xale yi nga xam ne dañ fa def jëfin ji nga xam ñu bari rafetlu wuñu ko. Moom nag daanaka dafa dellowaat yëf yi ci yar, waaye tamit dinañ wuti saafara ci yu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom moom Moustapha Guirassy ci micro Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Banalisation de l'indécence et la perte de repères dans nos espaces éducatifs.
Moom ñàkk yiw dafa mel ne lu jaadu la ci barab yi nga xamante ne moom la ñuy jàngale. Gis nañ lu yàggul dara li nga xam ne xew na ci yenn daara yi, ay magum jëm yoo xam ne jàppee seen bopp ndaw dara lañ ci dul amati daal. Lii maanaam buñ koy tekki mooy crise valeur dëgg la ñu nekk di dund.
Et le reflet d'une crise plus large, c'est la crise des valeurs.
Ci la ñuy desandi ca Ndar. Moom amal na li ñu duppee yi tamit assise des daara, mooy toog waxtaanee mbirum daara yeeg nan la ñuy mën a def ba saafara si ngir mu gën a mën a ñoŋ. Ña fare ca gox boobu yor nekkit ay kilifa daara nee na il faut ñu indi ay saafara ba lépp daal mën a nekk lu mucc ayib waaye méngoo ak jamono. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop foofu ca Ndar.
Ndar géej dëkku diine la, fii dañ fi jàngale alxuraan. Serigne Mohsin Abdou Wahab Diop ñu fekk ko ci daara bii nga xamante ni ci Balacoss la ne. Lu jëm ci ndaje bi kilifa yi amal tey jile ak ñi nga xamante ni ñoo yore daara yi, lu mu rafetlu la. Jàpp na ni modernisation bi tey jile dañ ci gën a war mën a taxaw.
Maanaam ci bërëb yi nga xamee ne ñooy jàngale alxuraan, ñi nga xamee ne ñooy principaux concernés yi, ñu fexe ba waxtaan ak ñoom. Waaw, loolu daal defe naa ni buñ ko defee, incha Allah lépp dana saafarawu. Nekkañ mën na nekk, ndax xam-xam moom xam-xam rek la.
Waaw, buñ ko amee dina baax loolu, te defe naa ni sax si jamono yi nguur gi def na si ay jéego.
Oustaz Omar Sey di jàngale nekk ci quartier bii di Guet-Ndar, moom gis na ni njàng mi ngir ñu mën ko moderniser, dugal ko itam ci wàllu njàngum école bi, loolee lu war a mën a am la.
Gis nga, bu njëkkoon nit ñi bu ñuy aji màkk gëléem lañ daan yéeg. Kon bu ñu demee ba yéeg avion, dañoo moderniser. Kon baatu modernisation du lu bees ci mbir mu manti doon. Mbir mu manti doon, nit ki dafay ñaan Yàlla mu màgg. Jamono toll na foo xamante ni si li fi nekk ci ay moyens, daara ak leneen a ci yem, dañ ko war a utiliser ngir lool.
Ci wàllu daara yi lañ leen di joxoñ baaraamu tuuma, bokk na ci wàllu yalwaan bi. Oustaz Omar Sey nii loolee amul benn yoon boo xamante ni alxuraan wax na ko ngir xale yi dem di yalwaani ci mbedd mi.
Xale du yalwaan, l'islam yalwaanu lul xale. Baqara ba naasi du am benn sëriñ bu la génneel fu Yàlla wax ni xale bu xiifee na yalwaani. Xale dundam waru ko, mag la war, waaye juróom a ko war a dundal.
Ndar Géej ñu rafetlu ndaje bi nga xamante ni tey jile amal nañ ko ak way daara yi. Ñoom nag gis nañ ni état bi dafa war a baral loxoom ngir nag ñi nga xamante ni ñoo yore daara yi ñu mën leen a jàppale.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, massacre camp Thiaroye atu amoon atu 1944. Tribunal bu wala cour d'appel bu Paris fas yéene na indi ay leeral, xam leen ni ak njuumte yi nga xamante ni daanaka ci yenn ci mbir yi ak na mu demee, rawatina yenn ci date yi. Nee nañ loolu ñu jébbiwaat ko, xoolaat ko, ndaxte ku sosoon lu ni mel di sëtu ña bokkoon ca camp Thiaroye boobu. Waaye ak yeneen ci yi nga xamante ne ay article la yenn ci presse français yu ci mel ne Club Mediapart indiwaat ko ci ba tax lu ni mel gën a mën a jébbi, gën a mën a leer. Ñu teewlu ci leeral geek Aminata Mbare Sow.
Ab document la boo xam ni ñu ngi ko tiré ci Club Mediapart, di ab benn plateforme boo xam ni dañ ciy waxtaanee lu bëre. Waaye nag lu ñu seetlu mooy ci première page publication boobule ay photo soldats sénégalais yoo xam ni dañ leen faatoon ci massacre Thiaroye 44, Thiaroye 1944. Ci photo yooyu nag mën nañ ci lim juróom-ñeent ñooñee ñu jàpp ne mën nañu teg seen tur ci seeni kanam. Ñooñee nag dañoo jàpp ne ñoom ñoo nekkoon ca camp de Thiaroye ci atum 1944 1er décembre. Waaye li gën a intéressant ci publication bi mooy auteur bi dafa jàpp ne rek dafa am loo xam ne lu bëre lu ñu nëbboon ci naka la ñu enregistré ñooñu leen nga xam ne jot nañ leen faat ci ab bombardement bu amoon foofu la ca Thiaroye 44, te ay soldaaru français ñoo ko doon def. Loole nag ñu jàpp ne fiche yi nga xam ni ñoo doon wax ne bés bi ñu jógee fële ca Morlaix ngir ñibbi si Ndakaaru, dafa am ay falsification yu ñu def ci bés yooyule. Loole nag waral ñoom ñu xayma, saytu tamit, xool lan muy dëgg bi ci mbir yooyule. Ñu jàpp ne nag date yi ñu joxe méngoowut ak benn yoon date yi nga xam ni soldat français yooyule jëlee nañ leen foofu la ca France, daal di leen andi si waat fii ci Sénégal. Loolee waral nag seen mbokk yi nga xam ni seeni sët sëtal la engagé woon ay action judiciaire ngir ñu leeral mbir moomu leen mu demee. Loolee waral nag ñu engagé woon ay action judiciaire yu bëre ngir ministère des armées bu France daal di andi leeral ci seen mbir yooyu la. Waaye daanaka ci atum 2020 ba léegi ñenn ñi amuñu ci woon li ñu namm. Waaye nag arrêt cour d'appel administratif bu 9 mai 2025 daal di andi ab coppite, wax ne ay falsification naam am na ci fiche matriculaire ak état signalétique yi nga xam ni ay tirailleurs sénégalais lañu te ñu faatoon leen fële ci camp de Thiaroye ci atum 1944.
Aminata Mbaare, jërëjëf. 13 ñoo ñàkk seen bakken ci géej gi 3 weer yi dong. Bu yàggul dara, ñetti xale ñàkk nañ seen bakken gannaaw ab lap bu ñu amoon fii ci Géejawaay, di plage yu Malibu bi. Mais ñenn ñi nga xamante ni daanaka ñooy xëy di ay maître nageur foofu ca plage yi, di woo nguur gi ngir mu taxawu leen, gën a indi ay matériel, rawatina ci jamono ji nga xamante ni daanaka xale yi léegi ñu dugg ci vacances, boobaa dina risques yi dina gën a bari. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera.
Lu ëpp 10 doomu aadama ñoo faatu ci géej gi diggante Pikine, Guédiawaye ak Kër Massar ci semaine bi ñu génn, muy ab bilan bu metti ba tax maître nageur yi jóg di ci àddu.
Parce que bilan bi ñu am nii actuellement nii, enregistré nañu 13 décès, maanaam 13 ñàkk nañ seen bakkan. Donc loolu voilà, donc si mois bii nga xam ne moom la ñu génn ak léegi. Waaw, cas de noyade yi bëri na trop trop sax. Bilan bi ñu am fi mu toll nii, bilan bu catastrophique la.
Jéye yooyu mu ngi xewee ci plage yoo xam ne dañuy tere ko fa sangu, teg si amul benn maître nageur boo xam ne dina fa nekk ngir mën a aar ñi nga xam ne ñooy population bi.
Mais ñun suñu problème mooy plage yi nga xam ne moo nekk au niveau de la banlieue, plage interdite la. Loolu nag lañ bëgg donc ministre de l'Intérieur jël si ay mesures fermes, Que ne plage yooyu, comme accessible na ci population bi, accessible na ci secours yi, ñu encadré ko, maanaam ñu teg fa kaaraange. Plage bi ñu taxaw nii muy BCEAO bokkoon na ci plage yi ñu classé interdite, maanaam bi ñu tere woon. Mais bi ñu jëlee kaaraange, bi ville de Dakar jëlee kaaraange indi ko fi, je pense que noyade amatul, parce que gis nga ni ñu organiser plage bi, délimité nañ ay zone de baignade, nga xam ne yenn côté yi nga xam ne dafa am danger, ñu mettre en place des panneaux yoo xam ne yoo koy indiquer. Donc bu ñu ko defee ci banlieue bi, je pense que noyade dootu am.
Jéye ju mujj ji mu ngi xewee fële nga xam ne mooy plage Malibu ci Géejawaay. Ñetti xale yu jigéen ñoo lab foofu ñu ñëwee di fa sangu.
Dissa Préra, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum wér-gu-yaram, li ñu duppee fukkeel beeg juróomeelu édition journée scientifique. Ñi xam-xam màcc ci wàllum wér-gu-yaram ñoo ko amal ab lël boo xam ni dañuy fexe ba joyanti ñenn ci jafe-jafe yi, rawatina yenn ci épidémie yeeg ak it kopparik nan la ñu mën a def ba wér-gu-yaram bi nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci kàddug Samba Kor Sarr mi directeur cabinet jëwriñ bi yor wàllum wér-gu-yaram bi ci réew mi, ñëwaat ci solos bis bi ñu jagleel waxtaan beeg lëlu bi ngir wér-gu-yaram nekk lu mucc ayib, ci micro Al Assane Bak, Amadou Ba.
Solo ñu am ci ay résultats, ñu fexe ba loolu résultat yooyu ñu wasaare ko, waxtaan si ak ñi nga xam ni ñoo yore paj mi, waxtaan si ak ñi nga xam ni ñooy décideurs yi, waxtaan ci ak population bi nga xam ni dañuy ñëw di wut si saafara si seen wérgu yaram ci biir structure yi. Liggéey bi dafa nekk loo nga xam ni day tax ba ñu xam ci at mi naka la ci gëstukat yi nekkee, yan problématique la ñu gën a liggéey, ak biñ ci liggéeyee lan lañ ci am, te loolu ñu ci am ban njëriñ la ñu mun a amal ñun ñi nga xam ni ñooy liggéey ci wàllu santé ak action sociale, ngir li nga xam ni président de la République du Sénégal et le premier ministre bëgg nañ ko ci changer dundinu askan bi, changer cadre de vie bi, changer façon bi ñuy doxalee ci secteur bu nekk, ñu fexe ba gëstukat yi jàppale dëkk bi ci liggéey boobu.
Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, waxtaanee CAN U20 bi amoon fële ca Égypte. Sénégal nag ñu éliminé ko ci quart de finale yi. Gaynde yeeg saytu gi nga xamante ni daanaka wax ji benn la, benn but lañ dugal ci biir match yi ñu fa jot a amal, yi ci des yëpp ay penalty la ak yeneen. Lan moo tax ba daanaka équipe nationale bu Sénégal, sélection U20 bi ak yeneen yi am jafe-jafe dugal? Yenn ci borom xam-xam yi daan ne mbirum identité de jeu am na ci, ak i tamit sooxeek suñu attaquant yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra.
Ñu dugal ñetti but kepp ci ñeenti jongante ci CAN U20 2025 bi. Gaynde yi wane ci noonu inefficacité, jafe-jafe bu soqeekoo ci ñàkk liggéey gi war sunu jàkkaarloo ak camp yi.
Nag problème bi ma gis mu yàgg nekk suñu football bi mooy suñu xale yi dañoo tàmmul jàkkaarloog ay góol. Donc te man, pour man nag, dugal góol moom miin la. Donc fii boo ñëwee ci bitim réew, da ngay xool xale yi nii dañuy bu ñu amee 5 at jàpp 6 at ci la ñuy commencé tàggat pour ñuy non seulement di jàkkaarloog seen morom un contre un pour di ko dribbler ba pare di dugal ay but. Donc loolu warul jaaxal kenn. Tey boo gisee tey ku mel ne latéral Inter bi dem fee di taxaw di dugal ay but, wala nga gis latéral Liverpool di dugal ay coup franc, donc du loon luy jaaxle daal, parce que dañ koy miin, dañ koy dund pendant 10 ans yoo xamante ni dañ leen ko ciy formé. Donc finalement day nekk habitude ci yow quoi. Ñu liggéeyee loolu ba mun ko takk ci benn say rek, defe naa fii ak ci kanam dem ci ay compétition pour dugal ay juróomi but, juróom benn but du bett kenn quoi.
Leneen li fës itam moo di gaynde yi amuñu identité de jeu, rëq-rëq bu laal football sénégalais bi yëpp.
Suñu sélection nationale yi laay wax. Donc li ñu war a travailler mooy mettre en place ay projets yoo xamante ni day nekk sous de long terme quoi, maanaam ay projets yoo xam ne ñu koy guddal mu jëm jàpp 5 wala 10 at yoo xamante ni dañuy préparer joueur bi, préparer xale bi mu miin lool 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 difficulté yi muy jàkkaarloo ci terrain bi, mooy par exemple di jàkkaarloo benn nit war ko mën a dribbler pour romb ko, wala boog jàkkaarloog ay góol, ay camp ak benn gardien, am lucidité xool fu baax ci camp yi mu teg fa bal bi. Donc loolu pour man aussi politique bu ñu war a mëne la Waaw, mais tu as l'impression, da ngay am l'impression ni sax suñu équipe nationale yi amuñu ay DTN wala amuñu ay projet de jeu quoi. Donc loolu daal moom lu ma seetlu la ci football sénégalais, football africain en général aussi.
Joyante bi war su fekkee ni Sénégal bi jëloon raaya yépp ci Afrique atum 2022 bëgg na ko tollanti.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Xanaa rek jeexale kook tirage au sort bu poule qualificatif bu Coupe du monde bu basket ci wàllum góor ñi nga xam ne amal nañ ko tey. Ñu ngi ko jàpp nag Coupe du monde boobu ca fa ci atum 2027 fële ca Doha ca Qatar. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yi Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.